Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ndigal ren ak at ya ko jiitu, bu nu àggee fii mu jottali ko ay kàddoom. Sëriñ bi mooy Sëriñ Abou Baraka. Sëriñ baa ngi nuyu mbokk yépp ak fu waay mën a jóge, di leen xamal ne xamut ba xam namoon ngeen ko waaw wala déet, waaye moom namoon na leen lool. Xam na ne it kaar kaar fu bari mbooloo jóge na fa, ndax dégg na baatu ana waa dëkk sàngam bu nekk. Cant gi nag ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne moom la Yàlla jiital te ñu nangu ko lool, mu neex ñu lool, muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ko sant ci yaar ba ci jiitu mooy ànd na ko ak moom, ndax bi weer wi teroo la fa dem nam fa daa demee, ne ko bisub sa waajur wa day mu dëgmal tàggu wuñ la, dañ lay laaj ndigal, soo nee ñu def ñu def, soo nee bu leen def ñu bàyyi. Loolu seere sa mooy at yi nga xam ne jiitu na ren, mel na ne xat demu ca. Teewut nag am na ñu ñoroon ci suuf di ko def ci seeni warab, waaye am na ca la ëpp ñoom dañu ne sëriñ bi nee na nañ néggandiku, néggandiku nañ. Wolof nag day wax ne loo gis bopp rek boo fa taaxeerloo tuuti dana gis cat la. Mi ngi sant Sëriñ Muntaxa bu baax ci jéego yooyu, di sant it bokki yi fi ñëw ñépp ak nu bokk ga mën a demee, di tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege ci biir dëkk bi, di ay woroomi kër, teg ca délégué de quartier yi, chef de village yi ak maire bii nga xam ne ñu ngi toog, di ko ñaan jot ko ay cantam ci ña ca war a jot ñépp, sous-préfet, préfet, gouverneur ak ministre de l'Intérieur ak président de la République. Bataaxal bii mu yor nii dana ci ñëw ci kanam, Cheikh Issa Diène la ko bind, waaye njëriñam ci nit ñi moom baaloon na ko xel lool ci jéego yooyu may wax yi nga xam ne tànk dafay dem yenn bataaxal dem fa, ndax dafa am benn waroom xam boroom xam-xam bu wax ne ki may dëgg-dëgg du ki nga xam ne dañ koy laaj mu am te bañ a joxe, waaye ki may dëgg-dëgg mooy koo xam ne daa xaru ba xiif rey ko, maanaam xaru ko mën ko jaarale ci ab xiif, waaye coono ba mu teg waa këram mooy ba mu ba alal ba ñu fa jógee alal dañ koo séddoo, ku ne lekk te ba fër. Albaxiilu yantaxiru juuan li yaqtula warasatahu bi tuxma. Nay dëkk mooy koo xam ne daa naya naya nay ba du lekk, xiif di ko bëgg a rey, mu ne ŋaañ ba faatu ndoxu xiif. Alal jooju mu doon sakkanal ñoo ko fi bàyyi, ñu ko séddoo di ko saax-saaxee ba fër mën caa am. Yàlla musal na ko ca, ndax lam doon ji mooy li sax nii rek. Waaye ku doy woon la it, ku doy woon la. Alxayaatu lan tu'tika kulla ma tuhib, lakin alqanaata tajcaluka tuxibu kulla ma ladayk wa ka annaka tamtaliku bayna yadayka kulli shay. Qul alhamdulillah ala kulli shay. Loolu la dëkk woon mooy daf ne dundu adduna lu ci nit mën a am, mënu ca am lu doy ba ne nii laa ko bëgg woon, waaye na jàpp ci lam am, jàppe ko ne lam bëggoon lépp moo nekk nii mu tiim.
Su boobaa la muy dëkkee mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Ku bàyyi woon xel masal boobu itam la, léebu woowu yi. Waaye ñu wax ci ak ñi gën a doon ay tuut tànk, sëriñ bi nee na ñu xam ne yoonu ndaw du gaaw. Bari na yoo xam ne ndaw yaa ngi ci dugg te yàkkamti seen adduna rek moo ko waral. Te ginnaaw adduna doj yi ñu taal la di ko baxal, nañ xam ne ki jëkk taal ak ki mujj taal kenn du ci ñorle. Loolu dund na ko ci jamono. Leetar bi ma yor nii, Sëriñ Issa Diène la ko bind. Lam ko doon laaj du ma ci agsi, waaye waxe ni dafa daw yaram. Daf ko ne ku ñuy wax Moor Xuma mooy maa ko yónni. Su dul woon li dënni gor yi doon bàmmeeli sekkare yi, dina la leeral lépp li muy dox, waaye dana la wax li mu ci mën a wax, la ca des nga xam ko, Yàlla xam ko. Loolu jafe-jafe jamono la woon, te moom moo doonoon doomi Borom Tuubaa. Usallimu alayka ayyuha sayyidu al-murid al-aashiq wal anis al-waamiq Isa Diène, wa qaala Allahu wa iyyaka sharra kulli insin wa jinn. Mujibuhu inni fi xayrin wa aafiya, wa qad arsaltu Mor Xumma hada taxsilan lima qulta, wa sayaqulu laka bilisaanihi anni shay'an hamamtu bihi wa ashartuhu lak, wa lawla kawnu sudur al-ahraari qubur al-asrar, sudur al-ahraari qubur al-asrar, la bayyantuhu huna, walakin qultuhu lahu ij'al li himmataka fihi jiddan jiddan. Bataaxal bii Mor Xumma laa ko yónni ngir lan ma wax. Li ci ne lépp sax mëneesu ko wax. Bu dënni gor yi doonutoon sekk bàmmeeli sekkare yi, danaa ko leeral ba mu leer nañ, waaye moom mii li ma xam lu bari dana ko xam, dana la ko leeral. Boo foofa ba mu fay toll, teewutoon mu doonoon doomi Borom Tuubaa. Waaye nag nam ko muñe mooy lam amoon rek ca la jàpp, kenn ku ne la nga am ci ngay demee jabax. Kon ñu xam ne ay tolluwaay mënta ñàkk, jëruta waaxu, jërut ñukk, jërut lakk, waxuma la di xëy. Bu dee ci ñi nga xam ne ñoo mag ndaw yooyu tuuti, ku ne mën naa jàng ci Sëñ Fallu xam warteef. Xam warteef weesuwut ni ko Sëñ Moodu Maamun waxee léegi. Ba mu demee Makka ba nekk Madina, leetar ba mu bind Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko jot li nuyoo Xaadimu Rasul. Leetar baa ngi nii, tur yi ci nekk mënu su ko jàng ci benn jataay, ñaari wet la. Ñi mu xam seeni tur yépp ña nga ca, ñi mu xamul seeni tur it mu ne ñi ma xam ak ñi ma xamul, ñi ma taseel jamono ak ñi ñëw sama gannaaw jamono. Waaye saa buy ñaan dana ñaan kenn ku nekk mu tudd sa tur. Këyit bii ma yor nii mbindum loxoom la. Ñu ngi ko bind 15 fan ci weeru diggu Tabaski di bisu gaaw. Waaw, tur yëpp a ngi yu bare bokk. Lii ma ko bind ci loxoom yaari wet la. Kon boog xam warteef weesuwut dem ba gis nekk nga xam ne jël sa ndab tibb rek moo fa sës, nga ne déet, am na ñu ma bàyyi gannaaw kat te fasuma jëfandiku bàyyi leen, kon naa root rootaale leen. Waaye ni ñu koy dollee ñaan fu mu féete njaboot gi it mu gën a woyefal loxoom. Fan yi ñu toll ñu bare ngi jàmbat, njàmbatu cant rek la, ndax lu ñuy jaay dana am ñu Yàlla def ñu ko jënd, waaye nag bu sañoon ñu wàññi ko. Suñ doom yi it fi ñu leen di yabal it ñu fay xam lu di it, sëriñ bi nee na yëg na ñool ñool ji ak ñuurumtu bi, lu mu ca mën na ko def, lu mu ca mënut it na ne mënuma ko. Ndax kat nit war na jàng yaar: xam naa ko ak xawma ko. Ku ne xawma ko Des na ko xamal, waaye bu ne xam naa, danañ ko laaj te léeg-léeg mu laaj ko loo xam ne du ko mën a xam. War naa jàng xawma ko, war naa jàng it mënuma ko, mën naa ko ak mënuma ko. Suñ la waxee loo xam ne mën nga ko, nga ne mën naa ko, ñaan Yàlla mu sottal. Soo ko mënut te xam nga ne doo ko mën léegi, nga ne du doon léegi. Fi may jeexale, Senghor, waa Kébémer, suñ moom da day wax te tudd ay tur, waaye dina tudd seen tur. Waa Kébémer ak la ko wër, dafa mas a dem, ñu laaj ko ab tëli, laaj ko courant ak dispensaire. Mu ne leen dispensaire bi moom day daal di sotti bu ci Yàlla àndee, courant bi ca kanam, tëli bi it ñu ngi koy seet, tëli bi moo fa jiitu. Am na dëkk bu ne fii ci wetu suñu Cheikh Abdou, ñu koy wax tey ba ca kanam. Ba mu fa demee, lam mu ko waxee, bu ma ko sëñ bi mayoon dinaa ca jaar, waaye làmmiñam moo melal noonu. Daa ñëw ne leen dikkoon naa fi daaw jéeg, déggoon seen ndéey, mooy dégg ndéey, dellu si fi daaw, déggaat seen ndéey, ren jii ma ñëwaat fi ngir fas yéene dégluwaat seen, fas yéene déggaat seen ndéey. Waaw, ku fekk moo ma nettali, mu ne ko, ñu ne ko ab raay lañ bëgg, mu ne raay, ñëpp jóg taxaw di tàccu. Mu ne du ngeen ko am, ndax da ngeen fay impôt ni ngeen ko wax a fayee 180 at doo ko jënd benn kilomètre raay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.